Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen nuyu beneen yoon, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ñaan, di wax ne seen mbokk la, seen xarit Alioune Guèye ñëwaat fii beneen yoon ci seen télévision bu mag bi di Gofa TV ak seen émission bu mag bi di 100% diine. 100% diine nag tey andi leen benn dars, benn thème bu am solo. Dars bi nekk actualité tout le temps, ndax tey ñi ngi bëgg a waxtaanee lu ñuy tuddee alkazibu ci arab, te mooy ay nar, mooy kàcci, wax lu nekkul dëgg. Wax lu nekkul dëgg goog lañ bëgg a jàngale li ci Yàlla wax ak lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Yàlla nee na suñu borom tabaraka wa taala baada auzu billahi min asheytaani rajim, nee na wa yowma alxiyaamati tara alladina kazabu ala llahi wujuhahum muswadatun alaysa fi jahannama maswa lil mutakabirin. Nee na keroog bés penc ci yowmal xiyaam da nga gis ñi nga xam ne dañ laan fen waral Yàlla, mooy di wax lu nekkul dëgg di ko askanele Yàlla. Nee na seen kanam yi da nga gis mu ñuul kukk. Yàlla ne leen alaysa fi jahannama maswa, kanaa nekkul safara jahannama bi mooy seen saxuwaay, yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekkoon di rëy rëylu di mbaru ci àdduna bi di wax nag su dul noonu. Ba tey suñu borom tabaraka wa taala wax na ne ala lahnatullahi ala kaasibiina, ala dama ne de ala waawee ala yëgoo ma yëgal la, mag ñi dañ koy firee noonu ne rëbbam Yàlla de ak mberam Yàlla ak sànjum Yàlla alal kaasibiina nekk na si ñi nga xam ne ay fenkat lañ, ay naarkat lañ. Kon nit ki lu mu métti métti rek waxal dëgg, waaye lu mu tar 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 na nga wax dëgg. Ba tax arab yi daan nañ wax ne xulil xaqu walaw kaara murra, waxal dëgg donte da ngay dee, waaye donte da ngay dee ay dee yu bari sax, waxal dëgg. Ndax wax dëgg goog noonu moom mooy ñoŋeel sa valeur bi, moom mooy ñoŋeel yow xalifa Yàlla bi nga représenté ci kaw suuf. Wax dëgg googu moo koy ñoŋeel. Waaye soo fenee rek yow wàccee nga sa bopp, suufeel nga sa bopp, sa maxaama bi nekkatoo ci. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos nañ koo laaj ne ko jullit dana fen? Mu ne jullit du fen. Ne jullit mun na naan sàngara, mun na tox, mun na njaalo, mun na def yenn bàkkaar yu bari, mais jullit du fen. Lan moo tax? Mooy fen dafa amul benn bànneex bu ci nekk ba tax nit ki war koo mën a def nag. Kon nit ki saa wi fen rek dafa jël bànneexu bakkanam la jël di ko fenee ak intérêt boppam, mais warul fen. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne wa man kasaba alayya mutaamidan falyatabawwa maqaadu min annaar. Nee na képp koo xam ne fenal na ma man yonent bi te moom moo tey fen bi, na jàpp palaasam biir safara. Kon fen yi moom lu métti métti fenalal sa bopp rek, waaye kii di Yàlla suñu borom tabaraka wa taala nee na la bu ma fenal, boo ma fenalee xam nga lu lay xaar ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit nee na bu ma fenal, soo ma fenalee xam nga lu may xaar ci yow. Mu des sa bopp ak diggante ak nit ñi. Waaye nit ñi tamit lillaahi wa rasuuli bu leen fenal, ndax laa taskur xawrata imri'in, bul tudd awra jàmbur, bul tudd ayibu jàmbur, bul yàq deru jàmbur, ndax nit ñi dañoo ñoŋe. Koo fenal wala nga yàq deram tamit yowmal xiyaam danga ko layoo yéen ñaar. Waaye fen yooyu noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ñi ko, Yàlla tere ñi ko, dafa nekk ay mbir yoo xamante ni day gindi nit ki, da koy jëlee ci maqaama bi mu nekkoon laa la wax, yóbbu ko ci bu gën a suufe, te bu ko jëlee foofu noonu safara la koy jëme. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen hadiis ne aleykum bi sidqi, maa ngi leen di dénk ngeen di wax dëgg, ne fa inna sidq yaadi ilal birr, da lay jël nit ki, wax dëgg day jël nit ki yóbbu ko ci baax, te baax day jël nit ki yóbbu ko ajjana. Waaye wa iyaakum Wal kazib, maa ngi leen di moytandikuloo ak fen. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ne fa innal kasibi yahdi ilal fujur. Fen boobu day jël nit ki yóbbu ko ci kaccoor, te kaccoor boobu day jël nit ki yóbbu ko ci jaanam, ci safara. Kon li ma la wax ne la nit ki bu fenee rek maqaama bi mu nekkoon wàcc na ko, mooy maqaana sidqiya bi mu nekkoon, dëggu gi jugee na fi, mu ngi jëm can ilal fujur, kaccoor. Kon nit ki na bàyyi xel bu baax ci li muy wax, set ci Yàlla, set ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, set ci ay dëkkandoo, set ci jullit bi mu nekk, set ci, set ci, set ci. Kon nit ki dara bu mu ko jaral muy wax bañ a wax dëgg, na wax dëgg ala kulli haal ak lu mun sa benn intérêt bu mu la jaral ñàkk wax dëgg. Ndax wax dëgg moom ci la cosaan yëpp nekk. Borom xam-xam nee nañ dëgg rek mooy mujj. Nar moom lépp koy féetee kaw ak lu mu yàgg-yàgg, waaye dëgg dara du ko féetee kaw. Te borom xam-xam yi mag wax nañ ne fen rek, benn fen day yëngal aras. Fen nag nekk loo xam ne nii lu ñu miin la ci suñ société bi, suñ jamono bii nii, surtout ndaw ñi. Lu bëree bëri ba nit ki day fo sax di fen, bañ dem ba banaliser ko ba mu fekk du dara, fekk moo gën a ngand ci bépp bàkkaar. Ndax wax nañ ne boroom xam-xam yi nee nañ bàkkaaru fen at ak at lañ koy jéggale, te xamuñ sax ban at lañ koy jéggale ak nan lañ koy jéggale. Kon lu dangereux la, lu jaro moytandiku la. Lii lañ leen andiloon tey ci seen 100% diine. Ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokk la, seen xarit Alioune Guèye, di leen jox dig daje beneen yoon ci seen beneen émission 100% diine. In uridu ila al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أنت في حبك وأنا في حبي، وأرى الذكرى دواء للعليل. فاتق الله، فاتق الله، فاتق الله.